Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 24 ci weeru dayi koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees ca tere ak waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma absut alayna min barakatika wa rahmatik wa fadlika wa rizqik. Hadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tàngoor mi ngi bàyyikoo ci uppuk sawaraw jahannam, kon dee leen ko serale ci ndox. Xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxumma min fayhi jahannam fabruduha bilmaa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 10 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 47 simili, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 6, gee 8 waxtu wu tegal 27. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.